Xëj na dafa jotagul, ndax nag ñaar ña nga xam ne ñoom ñoo sooke mbir sax kenn dégloogu leen. Waaye nag lu mu ci manti doon, moom kii di Pape Diop kon nag war naa wax mbir yi mu leer. Ay kàddu la yu mu dénk Mamadou Fofana, ñu teewlu ko.
Jamono yii ñu toll nii, génn si ñu génn si mbirum politique jëm si li ñu jëm ci mbirum jongante, wax ji dana bare, ñuy xaar pënd bi wëri. Li am solo mooy ku mel ni Pape Diop, kilifa bu rëy si réew mi, nga xamee ni lii mu wax mun nañ koo gëm, ndax moom si boppam si biir la nekkoon, moom si boppam nekkoon na président assemblée, kon moom si boppam war na xam ndax mbir mi daal na am wala daawul am. Li am tey daal mooy bu fekkee ni léegi ku sëxër rek ñu ni procureur, bu yàggee coow dana bare te dara du sotti. Yaakaar naa ne si jamono jii ñu toll mbir mi mi ngi jaar fu mu war a jaar, ñu yaakaar rax si dolli ñi nekk député ñoom seen bopp sax di ndey mbile gi kenn mënagu leen déglu, ndax dañu am malaanu kiiraay, te malaanu kiiraay boobu dindee guñ ko. Ñoom seen bopp bu ñu leen mënul déglu, keneen ku nekk député ku wax xalaatam dafa naa war a guñ ko mën a déglu.
Lu mu jibanti doon de, mbir yi war nañ ko nag gindi askan wi, firi leen ci coow li nu mel. Loolee moo di gis-gis nu Boubacar Seye bu Horizon Sans Frontières, ndax nee na yitte askan wi jamono ji du lenn lu dul ñaar ñooñu nga xam ne tudd nañu leen si ñu laal seen malaanum kiiraay, képp ku ci taxee ñu teg la loxo. Boubacar Seye, Horizon Sans Frontières, ay kàddoom ak Younoussa Baldé.
Ñuy rëccu image yu Sénégal bi nga xam ni tey damay wax ni moom mooy abîmé wu ci àddina bi, moo yàqu, moo tilim. Sénégal bi nga xam ni dañ ko respecté woon, dañ ko doon nawloo ci àddina bi, tey beneen Sénégal moo fi génn du fait des pratiques de la mauvaise gouvernance. Donc mu nekk loo xam ni une situation regrettable avec des conséquences très fâcheuses. Au-delà même de l'immigration clandestine, dafay am ay conséquences sur l'immigration légale, parce que tey ñii nga xam ni ñooy tukki yore ay passeport diplomatique yu valable, ñi nga xam ne ay chercheurs lañu, ñi nga xam ne ay commerçants lañu, ñoom ñëpp seeni dugg ci yenn dëkk yi dina xaw a doy waar. Donc malheureusement mu nekk loo xam ni tey damay wax ni c'est l'image du Sénégal qui s'abîme.
Ndax xam ngeen ne kon France ñoom dugal nañu seen loxo ci mbir yi, ndax nag nee nañu daañ auditionné, maanaam déglu képp ku nga xam ne da nga amee passeport diplomatique bu Sénégal, te nag nañ leen daan yombalee visa bi sax faw ñu xoolaat ko, te nag enquête bi ubbi nañu ko. Quai d'Orsay yor wàllum lépp lu soxal jokkalante gi ci réew Amérique yi, Afrique ak océan Indien ñoo fës kenn doxal lu ni mel, ndax ubbi nañu l'enquête bi ba noppi ngir nag saytu coowal visa wala sax passeport diplomatique yooyu na mu tëddee fii ci réewum Sénégal. Ñu àddu jëmale ci 127eelu édition Màggalu Tuubaa ji. Xam ngeen ne buur nañu ko niki rek démb ci altine ji. La ca gën a fës nag mooy kàddu ya nga xam ne xalif général kullu murid daf ko yëkkati, ñaax ci askan wi jëm ci ñu raxas xol yi, rawatina réseaux sociaux yi nañ ca yàqante loolee na dakk. Élection yi ñu dëgmal ñu de def seen kéem kattan bak tëddee ñaaxaanaay am na si ñàkkum kaaraange gi jot na sa àddu jëmale. Bu ñu sukkandikoo nag ci communiqué mi di Pape Diogay Faye, nee na nag loolee warul bett kenn, ndax xalif bi nag yàgg naa dox ci lu nu mel, te loolee sax mooy relu sunu nitu këri diine yi. Ñu teewlu ay kàddoom ak nag Younoussa Baldé.
Nit la koo xam ne ci il est aussi dafa collé aussi à l'actualité, ku ouvert la, maanaam ku ibbeeku la, kuy déglu, ku xam ci kaw ibbeekoom boobu ak di déglu ak di saytu. Tax na problème yi nga xam ne yi tey société bi mu ngi koy dund, sénégalais yi ñu ngi koy dund, àdduna bi mu ngi koy dund, daf koy xam. Boo xoolee ni mu problème yi ni mu ko tënkee, ci ngay xamee ne moom xam na li xew. Donc xam li xew aussi te waxu ko du waxi kilifa, du yëfu kilifa. Dañoo am obligation boobu ñoom fi ñu toll ci seen digganteeg seen borom, gisatuñu lu dul suñu borom. Donc ñoom amuñu lu ñuy ki sàkk dañu koy.
Ñu doxantu si mbedd yi, tàllal suñu micro askan wi. Ñoom nag lañ ñu gis moo di rafetlu nañu kàddu xalif général kullu murid, te noonee la ñu gis ne sax noonee la mbooleem xalif yi war a doxee si jamono ji nga xam ne réew mi yëngu na, jafe-jafe yi bari na. Kon nag nañu yëkkati seen kàddu delloo ci xel yi si askan wi. Mu dee kàddu yu ñu dénk Tidiane Diallo si biir reportage.
Askan yu bëri ñu ngi rafetlu discours xalif général des Mourides bu mu yëkkati ci clôture Màggal Touba.
Sénégal amuñu lu dul xalif généraux yi, ñoom ñoo yor réew mi, te ay taalibe lañu itam, du ñu def lu dul tënku ñoom ci seeni kàddu. Woote dal bi mu def, ñaan politiciens yi itam li ñuy def nañ ci woote dal, ndax Sénégal li ñuy naan toujours benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar.
Waaw, mais politiciens yi moom ay doomam lañu, mais dafa lotti ci ñoom parce que ñoom ñëpp moo leen uuf. Mais kenn ku ci toog bo waxee lam lay wax, boo génnee def na naka sudul noonu.
Kilifa ñoo fi ne, ñëpp nan booloo di déglu tarixa diine yi li ñuy wax. Buñ ko defoon dëkk bi weesu na fii.
Saagante bi ci réseaux sociaux yi, ñii moom ñu ngi koy dénoncer.
Waaw, réseaux sociaux yi nag moom Waaw, ñaaw. Waaw, utilisation bi malheureusement du woon but bi, du woon loolu. Saagante, waxante lu ñaaw, waaw, du woon loolu vraiment. Voilà, ci loo xamante ne nit ki mi ngi koy def te amu ci benn firnde, te c'est dangereux. Waaw, c'est dangereux loolu. C'est
Réseaux sociaux yi ngay wax nii, mais mi nga tas réew mi. Sutura amatul. Ngeen baal ma, yéen journalistes yi, yéenay fekk ki nga xam ne amul dara, taxul dara, ngeen jël ko may ko doole, tekk ci plateau yi, te barki démb la taxaw saaga ndey askan bi.
Saaga ci réseaux sociaux yi moom, képp ku koy def da ngaa xamul luy réseaux sociaux, ndax la ngay def maanaam xamoo fan lay jëm ak fan lay àgg.
Ñoom ni la ñu ngi woo askan wi nañu topp recommandation xalif bi ngir jàmm am ci Sénégal.
Ñu def ak taxaw seetlu ci bilan sécuritaire bu màggal gi ren ji, ndax xam ngeen ne kon police nationale def na bilan ci édition 2021 bi. Lu toll si 583 ci ay doomu aadama jot nañu leen interpellé, 387 yi bokk nañu si ñoom, présenté nañu leen parquet. Mu mel ni 6 kilogramme ci yamba jot nañu ko teg loxo, 780 ci ay boroomi oto nangu nañu seeni këyit, 53 ci ay oto yóbbu nañu leen fourrière, 118 ci ay moto, naka noonu it 82 ci ay charrette téye nañu leen. Sikk xayma 39 ci ay accident it wàññi nañu ko fa, ñett ñoo sa ñàkk seen ak bakken, wala sax am ñett si ay accident am nañu sa faatu. Ñu doo dolli sa 596 yu nga xam ne jot nañu leen interpellé ci opération de sécurisation bu nga xam ne si wàccaay ak màggal gi lañ ko doon amal. Loole moom la ñu dëxëñ si communiqué bu waa police. Mu mel ni kon ren ji 257 ci ay ak 70 ci 2770 ci ay agent la ñu wàcc woon ci màggaluk ren ji. Bëccëg bi ñu jagleel wàllum xibaar ngir ku si nekk jot sa jàppale ni te tey ji la ñu ko doon jëmmaal ci àdduna bi ngër këpp. Fii ci réewum Sénégal nag, yenn saay yenn ci ay xibaar ngir jot si dana metti lool ci taskatu xibaar bi, rawatina bu jegee nguur gi. Nees mën a def ba loolee ak saafara am si, faw ñu dem sa pencum ndawi réew ma voté ab loi bu nga xam ne day yombal jotum xibaar si. Loolee moo di gis-gisuñu njiital CORED Mamadou Thior, ay kàddu la yu mu dénk Ajaratu Aïcha Ñing.
Lu jafe-jafe la, jafe boobu sax moo tax am na ci sax loo xam ne nguur gi mu ngi ciy liggéey, mais liggéey bi dafa yéex. Mais ministère boobu yenn saa yi gouvernement bi ñu dindi ko, yenn saa yi ñu indiwaat ko, loo tax affaire bi yéex. Mën a fexe ba loi boobu ñu mën koo saytu mu waree, yóbbu ko ci Assemblée nationale, ñu wote ko. Bu ko defee du taskatu xibaar rek, mais ku nekk mën cee gis sa bopp. Saa yoo soxlaa information bi ak foofu mën ci jógee, muy si nguur gi ak feneen, mu doon loo xam ne bu teguwul ci yoon ci wàllu boo demee naan information bi nga bëgg di nga fa fekk. Rawatina ñun taskatu xibaar yi, mais we jéggi nañu parce que askan bi yëpp la fiy nekkal. Loi boobu bu dee wote nañ ko ci Assemblée nationale.
Tolluwaay mbas mi fii ci réewum Sénégal, ni ñu koy defee bés bu Yàlla sàkk, ndax xam ngeen ne tey 10 cas yu yees la ñu am, te 10 cas yëpp ay cas communautaire lañ, maanaam ñoo ñee xamuñu fu ñu ko jëlee, amul kenn ak wàllante bu nga xam ne def nañu ko ci limu ko 1173 si ay tests yu ñu réalisé. 82 jàpp leen ne amee woon nañu wopp gi, faj nañu leen ba nu wér, dañuy delluwaat seen i dëkkuwaay. 207 ci ay doomu aadama, ma ne sax ñu wax ne juróom-ñeent jamono ji ñoo nekk ci cas, man sax ñoo nekk ci ay jafe-jafe lott ba nekk Sowétas. Kon nag ña ñuy faj te war a gudd 207 la ci ay doomi aadama. Mbas mi la ñuy waxtaanee ba léegi ak nag njombe la nga xam ne mu ngi koy jur jëm ci restriction yi nga xam ne ak impact ya mu am ci hôpitaux yi. Loolee nag ka ko xam ne moo di président association des contrôleurs des EPS fii ci Sénégal. Ab ndaje la ñuy woote jamono ji may àddu ngeen yi teewlu, dajale sa agent comptable yi foofee sa Sali Abdoulaye Sidibé jot na caa yëkkati ay kàddu yu leeral dénk ko Alioune Badara Sonko, ñu teewlu ko.
Amoon nañ ci un impact négatif, c'est-à-dire yëngaloon na hôpitaux yi. Ba mu leen yëngalee aussi tamit, gis nañu un plan de résilience que état bu mu def. Plan de résilience bi boobu état def, indi na leen matériel. Matériel yooyu aussi tamit am na impact sur l'année 2021. État jàppale nañu ci xaalis ba tax benn hôpital neewul ci biir Covid bi fayul ay employés, benn hôpital neewul ne fayul ay intéressement am ci biir Covid bi. Bien que y a eu des déficits, mais déficit boobu mënuñu ne lii lañ ko mën a estimer, parce que peut-être kooku tutelle bi moom moo ko mën a def. Mais hôpitaux yëpp gis nañu ku ci nekk si sa budget li nga programmé woon, xaaj bi peut-être moom ngay am wala xaaj ak gannaaw.
Leneen lu soxal bi la jotaay xibaar moo di conférence des ministres de la jeunesse et des sports, ànd ceex ñu jagleel ko wàllum francophonie, maanaam ministre de la jeunesse yi nga xam ne ñoo tënku ci francophonie, Confejes. Ñoom nag amal nañu tey jàpp session de renforcement, yokkum xam-xam jëm ci coordonnateur yi nga xam ne moo di programme bi di PPJ, di programme de promotion de l'entrepreneuriat des jeunes. Mu di session de formation bu nga xam ne nii ñoom formateurs yi lañ doon yokk seen xam-xam jëm ci wàllum économie numérique. Leeral yax Mor Khoudia Gueye, secrétaire général bu ministère bi ñu dénk wàllum ndaw ñi, ay kàddu yu mu dénk Sadio Abibouka.
Benn formation la pour ndaw yi nga xam ne ni ñoom la ñu dénk ci pays yi nga xam ñoo bokk ci Confejes. Ñoom la ñu dénk ñuy ànd ak ndaw ñi di leen gunge pour que ñu am ñu développer ay projet yoo xam ni dina tax ñu mën a am xëy. Donc ñëpp coordonnateurs yi nga xam ne nii ci pays membre Confejes yi ñoom ñoo yore wàllu entrepreneuriat des jeunes. Confejes dafa gisoon ne ni jaadu na mu dajale leen fii à Dakar pour yokk seen xam-xam, yokk seen mën-mën, pour que encadrement boobu ñuy def ci ndaw ñi véritablement ñu ciy gën a am réussite.
Tàggat yaram, jongante réewu Afrique ci wàllu football, rawatina ñi nga xam ne dañoo tëx. Ñoom nag Sénégal di dugguleet ñu am ci ak ndam. Mu di jongante bu njëkk ñu organisé ko ci réewu Afrique, Sénégal moo jël ndam li. Sénégal kon am coupe d'Afrique bam bu njëkk. Mu di ak mbégte si kanamu Mali ga nga xam ne moom la ñu ko jëlee. Waaye nag faw ñu def cax taxaw seetlu. Ñoom nag mënees nañu wax ne sax équipe nationale A bi ña nga xam ne dara jotu leen, lu dara manqué wu leen it, mën ñoo fexe ba jël coupe. Waaye ñii nga xam ne dañoo amee laago terewul def nañu seen kéem kàttan ba am si ak ndam. Kon taxaw seetlu war na caa am. Ñu ànd Seex Sadio Abibouka.
Naam, amuñ ay joueurs yi nga xamante ni dañu évoluer ci championnat d'Europe yi gën a màgg, ku ci mel ni Sadio Mané, Edouard Mendy wala sax Gana Gueye. Moonte de am nañu ndam fa nga xamante ne fa la ñooñee daal di lajjee. Suñu gaynde yi daal di nañu jël championnat d'Afrique bi ñu jagleel ñi nga xamante ne seen dégg neexul. Mu di compétition bu njëkk bi ne mel, waaye itam mu doon suñu trophée bu njëkk ñeel Coupe d'Afrique des Nations. Surme yi nag daal di def ñeenti jongante, am ca ñeenti ndam, mu di jongante yu mucc ayub. Bii doon ñaareelu trophée continental bu football sénégalais bi, ndaxte bu ñu fàttalikoo am na gaynde yu jëloon Jeux africains yi ñu doon amal ca Brazzaville atum 2015. Ndam bi nag may na ndaw Abdou Aziz Dieng yi ñu am seen ticket bi leen di yóbbu ci Jeux olympiques yi ñu war a amal ca Brésil atum 2022. Ku def lu rëy nag am lu rëy, kon nag jot na ñu darajal leen, ndax ñu bëri dañoo umpale woon ne équipe bu mel nii am na. Ndam li nag war a doon ab exemple ci équipe nationale A bi nga xam ne lépp luy matukaay jox nañ leen ko te mësuñoo indi benn Coupe d'Afrique.
Jaajëf Sadio Abibou Ka. Ñu jàll si pàcc bu mujj bi soxal bi la jotaay xibaar yi yéene kay xëy fësal lay doon, ndax mantulaay ci bundooy.
Bismillah. Ka doon laajte faali day ngoye ngi lañ bëggoon dégg day loolu lañ dégg de. Mbàkke balay sa Walfadjri ne màggal gu mag yi 2021 bi, ah dama ne leen Touba gale wax nañu dëgg way politique yi te njajeem cérémonie officielle ba. Waaw, nga xam ne ministre Antoine Diome, ministre intérieur, moo fa toogaloon nguur ga. Xalif général murid di Serigne Mountakha Mbacké jaare ko ci kàddoom gi Serigne Bassirou Abdou Khadre Mbacké. Waaw, nee na gouvernement bi organiser leen ay élection yu leer bu amul benn lëndëm lëndëm. Jëmu ju tedd ji daal dinay woon nag ëtt politique bi yëpp, muy waa nguur gi ak opposition bi. Waaw, ñu bañ a dugg nag ci wàllum fitna, lu dul jàmm daal jàmm ko gën, te élection yi tamit leer. Sud Quotidien ne élection locale yooyu, waaw, xalif général ba lam wote mooy jàmm rek, l'apaisement. Tribune yéene kaa ne Serigne Mountakha yëkkati na kon kaddu ga ci lu jëm ci wàllum élection locale ya, tojaange yi nga xam ne kon moom la ñu seetlu ci réseaux sociaux yi lée. Waaw, surtout Serigne Touba bi ne gis nga élection yii di dikk nii jege lool, ah ñëpp xam nañ ne élection yu am solo la ci Sénégalais yii. Looloo tax nag may sàkku naan na mbir mi leer te na ànd ak jàmm ak salaam. Enquête yéene kaay ne élection locale yi ak wàllum inondation yi, waaw, ndigal la jib na. Al Muntaxa yëkkati na kon ndigal la. Serigne Bassirou Abdou Khadre Mbacké nee na xalif général murid yi la muy sàkku ci président Macky Sall mooy mu gën a góorgóorlu ci projet yi la lam fi digge woon tam ci wàllum inondation yi na wàccoo ak moom rek. L'Observateur ne sëñ Muntaxa jàngale na de, jàngale na de, lii ay leçon la de. Critique yéene kaay, Réew mi quotidien ak L'As, waaw, nee nañ tojaange yi nga xam ne moom la ñu nimi ko ci wàllum réseaux sociaux yi, ah élection yi di ñëw fitna ga. Serigne Muntaxa xut ma na gaaña de, xut ma na gaaye de, xut ma na leen.
Jàmm daal la wax. Direct News de maam ja Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké, waaw, xeex wàllu fitna moo jiitu ca kanam. 50 atu yàlla ginnaaw Gandhi ak Martin Luther King yi nga xam ne kon dañoo mujj faatu ci xew-xew adduna bi, ab sénégalais jógee ci soufisme ñu teg ko lu ne mu nangalu ndogalu borom bi. Dama ne la gis nga màggal Tuuba gi royukaay la ci àdduna wërngal këpp gi nag laa la wax. Teraanga rek. L'Observateur ne Abdoulaye Sylla Ecotra, waaw, xoolal ma bërëbu Serigne Fallou bi lam fa def daanaka 2 milliards la ci defaraat, maa la ko wax. Évidence seene kaay ne gis nga wàllum inondation yi, waaw, waa Touba day mere nañu waa ONAS lool lool lool. Direct News ne waa Orange kay la taalibey mere maar day taali. Waa Orange téléphone ñooñu moom dañoo raté seenu màggal gi laa la wax. Réseau na leen rey dara kon baaxu fa. Gis nga budul woon ak yeneen opérateur téléphonique yi lambay ñaaw. Source aane tojaangee ci réseaux sociaux yi, waaw, fit nekk ci wàllum élection yi, ah, inondation yi nga xam ne kon dañoo dem Touba def fa kër bañ faa jógee, ba ci ñàkkub ndox mi nga xam ne moom la ñu nimmiku ci màggal Touba gi. Waa Touba nee nañ loolee na dak basta. Te màggal gii di ñëw nga xam ne ci nawet bi lay tombé, gouvernement bi war naa def kéemtalaay kàttanam jeexal travaux yi pour lii ñuy dund ci wàllum inondation ca Touba dootu fa amati laa la wax. Évidence yéene kaay ne en tout cas discours Antoine Diome, ministre intérieur, waaw, dafa mandargaal jege gi nga xam ne kon jege woon na ko Serigne Saliou Mbacké. Waaye bu dee am na kenn ku nekk ci opposition bi dund ab mbéte goo xam ne ba mu juddoo ba léegi mosu koo dund ci mbéte ci màggal gi, mooy président Ousmane Sonko mu sell mi, parce que Serigne Cheikh moom Serigne Saliou moo ko invité ngan ci màggal gi ci ay appartement am laa la wax. Surtout Serigne Touba bi teral Ousmane Sonko ci ay bernde benn ñaar ci ay xasida ñett. Serigne Cheikh mu Serigne Saliou waxaat lam doon wax ne Ousmane Sonko mi la dama koo jàppee comme sama doom. Terminé yéene kaa ne moo taxit sondage ba de Ousmane Sonko topp ca ginnaaw Macky. Aha, waaw, benn sondage boo xam ne 7 info ñoo ko def, dama ne la Macky Sall moo jiitu, Ousmane Sonko topp ca ginnaaw Macky, te Macky 3 points dong la ko rawee de. Bougane Gueye Dany moo jël troisième, Khalifa Sall ñëw, Karim Wade doog a dikk. Waaye gis nga président Idrissa Seck, waaw, dama ne la mooy personnalité politique bi gën a impopulaire ardi Italie. La ilaha illallah. Dama ne la ñaar ñi gën a détesté, gën leen a cëpp ci ëttu politique bi, Idrissa Seck da cee bokk laa la wax. La ilaha illallah. Ku moytuwul Macky baax na. Macky Sall moomee ak passeport diplomatique yo réew mi quotidien ne gis nga trafic passeport diplomatique yooyee, waaw, ministère affaires étrangères bu France day ma ngi cay ubbi nag ab l'enquête. Terminé yéene kaay ne non, France ci boppam moo cay ubbi enquête laa la wax. Walf Fadjri ne passeport diplomatique yi lée, la ilaha illallah. Libération yéene kaay ne gis nga coowal trafic passeport diplomatique yi lée, waaw, 31 ci ay faux mariage yoo xam ni kon dañu koo màggal takk ci ay sëy. La ilaha illallah. 31 ci ay sëy yoo xam ni ay faux mariage la boo tënkee lépp de ci ay kayit, waaw, 34 ci ay copie passeport diplomatique gu Mamadou Sall, Boubacar Biaye ak Sadio Dansokho say député yi lée. Alaaji Jaaji Condé, ah, xam nga lan la wax takk der ya, nee na leen ba may xam Mamadou Sall mi de jàngalekat la woon booy benn ñaar. Te gis nga Mamadou Sall, Boubacar Biaye, ah, dañ doon ñëw ci man ne ma nañ dem ca ministère affaires étrangères ànd ak ñii ñu tuddee seeni jabar ak seeni doom. Sadio Dansokho ba ma koy xam yàgg na, mu naan ma nañ dem ma déposé ji ay visa Schengen. Yéene kaa gi ne gis nga Eswage mi ñuy wax ne benn ci ay jabaru Mamadou Sall la, waaw, ndekete góor la. Ilaha illallah. Aju ma ne la, aju ma ne la, ma ne la góor la. Yéene kaay Cheikh Mbacke gise gi ne mais nag dootul yàggati de pour ñu lalli seeni malaanu kii naa ngi laa la wax ñoom député yi lée. Mais gis nga Papa Diop boo ko gis-gis, mais moom i dañ koo war a déglu. Aliou Sow, ancien ministre ci l'Observateur, waaw, ne man kay li may laajte mooy bataaral gi nga xam ni kon moom la ministre affaires étrangères ak ministre de la justice bi nekke bi mbir mi amee ba léegi nii. Moustapha Niass nag ak président Macky Sall la may xaar ca ñoom nekkul ay wax, nekkul ay communiqué, waaye ay comportement, ay acte yuy wane ne def lu ne wéngi te dara du la ca fekk, loolee du fi am wàllum impunité. Maa la ko wax. Pape Mao Diouf, Benno Bokk Yaakaar, ci Sud Quotidien, waaw, ne man de li ma jaaxal mooy képp koo xam ne am nga ci ay jafe-jafe rek ak justice nga bëgg caa dugal président Macky Sall. Thierno Bocoum day, waaw, day yóbbu Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi ca kanamu tribunal ba parce que Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, ah, dane Thierno Bocoum daa laal 200 millions. La ilaha illallah. Réew mi Quotidien ne gis nga Fouta Tampi joojee ak Fatoumata Ndiaye xaw ma Fouta Tampani, ah, waaye convocation yaa ngi mel ni tulleeg ma laa la wax, parce que Baye Niass mi nga xam ni ca Fouta Tampi la bokk, waaw, Fatoumata Ndiaye di ko yóbbu ca yoon de, ndax Baye Niass mi daa tuumal Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, waaw, ne ndaw si ndekete daa laal ñaari oto ñu jox ko xaalis ak kër. Allahu akbar. Mu jóge ca Fouta Tampi dem ca Fouta Tampani wala Fouta Wel. Le Quotidien ne kaa ne 19 at ginnaaw ba batalo Joola suuxee, maître Sidiki Kaba, waaw, daal dinay génnee waa doléance yi laa la wax, te ña ngay waaje jëm na ci benn loi ngir jël ba sub lumb di ko fàttali ko kon batalo Joola boobee. Sur Quotidien ne 19 at ginnaaw suux batalo Joola, waaw, ñu ngi ci diggante.